للمنتقى وجهت في النكار، ما دونه الشكر والأذكار. للمنتقى وجهت في النكار، ما دونه الشكر والأذكار. للمنتقى وجهت في النكار، ما دونه الشكر والأذكار.
Yàlla defal ñu nag tawféex ñu lëkkale kuréel gi nga xam ne maanaam ñoo aju ci Majmahun Nurayni nekk Bawal ci njiital Baye Modou Mbacke Ndiir ak kuréel gi nga xamante ni bii ñoo nekk Touba ci njiital sëñ Cheikh Fall Dieng. Loolu nag Mbacke nekk lu kéemaane nga xam ne bañ koy def dafa nekkoon rek ci suñ xel yi, ndekete yow sëriñ bi moo ko ci tabal. Waaye bañ ko defee day diggante weer yu néew la rek, waaye bëri na lu soppiku ci li xew ci kuréelu ñaari guddi Ndakaaru yi, waaye loolu moo ko ci sabab Mbakke. Loolu ñu ngi la koy seereel, di ci am tawféex, di ci am xol bu sedd, di ñaan nga ñaanal ñu ko jokkale gi nii mu rafete ci saayir, nga dimbaliñ ci baatin Mbakke, dara bañ ko yàq ci barke Cheikhul Khadim. Ñu lay seereel nag suñu jàmbaari fàkk tëj ji di sëñ Modou Mbakke Ndiir. Faraate nañu ci waxi Cheikh Mouhamadoul Mountakha mu ne kuréel gu mu ko gis day dana ci am yaakaar. Mbàkke loolu dañun xam nañ ko bu wér, ndax day dañ koy tiitaroo Mbàkke di ko damoo. Ñuy sàkku nga ñaanal ñu ko Yàlla féq fanam, may ko wér woo xamante ni bii maanaam day des ci suñu biir, ñu nekk ci ginnaawam di ko nangul nag ci saayir ak ci bàttin. Waaw, ñu ngi lay mbooleem kuréel yi nga xamante ni bii ñoo séq Bawal ak Touba Mbàkke, ñi ngi nekk ci sa ginnaaw, ànd ak mboolem ñi nga xamante ni bii ñoom ñooy Majmahun Nurayni ci li ko dalee Ndakaaru, Gorée, Kaolack ak gox yëpp. Mbàkke fas yéene bootu sa ginnaaw, di la déglu ci guddi yi ak bëccëg yi, di la tiitaroo Mbàkke, di la ñaanal nga yàgg fi te wér, ñaan goo xam ne suñu xol lay jógee, maanaam di sos ci jëmm ji, di ñaan ci Yàlla mu nangul ñu ko. Am nañ ci yaakaar nag. Ñu ngi lay jottali nuyoo kuréelu waa Kaolack yi. Waa joon nañ bay bëgg a ñëw, waaye Yàlla dogal ci gàllankooru saayir lañ am ba tax ñëwuñu, waaye yónnee nañ seen liggéey. Sëñ Xaadim Jóob, Yàlla dogal na bi fusion bi nga xamante ni bii moo am ci diggante Bawal ak Touba bi mu amee, Baye Modou Mbacke Ndiir lañ jiital toftal ko ci, waaye moom it danañ ko beral ay cant di la ko seereel Mbacke. Ndax sëñ Juga mii day siyaar bi ñu doon siyaare Baye Cheikh Mouhamadou Mountakha daaw jéeg, moom moo sàkku woon ci ñun ñi nekk Touba ñu nañ seeti sëñ Xaadim Jóob, fexe ànd ak moom liggéey bi, ndax ku am pësteef la te am na njariñ lool. Mbàkke ñu defe ko nam ñu ko waxee, waaye boobu ba léegi day ay tawféex rek la ñuy jural moom sëñ Xaadim Jóob. Loolu it ñu ngi la koy seeral bu baax Mbàkke, di ñaan ci Yàlla nga ñaanal ñu ko bu baax a baax. Sëñ Cheikh Dieng, comme ni ma ko waxee woon léegi, moom mooy suñu njiit ñun waa Touba, moom it mu jàmbaare lool, nekk as gor, kenn maanaam du onkut ci dara, du jàmbat dara. Mbàkke ñu ngi la koy seeral. Ah, ci sag ndimbalit ak ànd go ànd ak ñun di ñu laabiré, di ñu conseiller ci fànn yëpp, moo taxoon nga joxoon ñu daayira Maam Jaara yi nekk ci biir Touba yëpp ci njiital Ala Adja Dior Diop. Mbàkke ba ñu ko defee it rëccuñ ci dara, ma nga nee di jàmbaari fàkk tëdd. Mbooleem massification yi ñu doon def ci daayira Maam Jaara yi nekk ci Touba yëpp da ko daan ànd ak ñun. Waaw, guddeeg bëccëg du noppalu, ñu ngi lay seereel pëseefam ak jàmbaaram Mbàkke. Kon daal Mbàkke, Majmahun Nurayni kuréel gi bu doon jëmm la, dañuy jàkkaarloo yow di la wax la sëñ Bay Jaxate waxoon Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul. Daf ko ni faxas naa lu dul yow ci man mii mu rot, falang naa ko it fee ba dootul ñëwit, fabal nag sa bopp ak sa mbir def ci man, te def ma murit dëgg buy sab xarit. Mbàkke Majmahun Nurayni foofu la nekk ak yow, ñun ñëpp ñu ngi sa ginnaaw, loola soob jëfandikoo ci suñu jëmm yi, weccet yi nekk ci sa poos yi ak ñun ñii ñoo yem ci yow Mbàkke. Foofu la ñuy yemale kàddu yi, di la sant, di la gërëm, di la ñaanal Yàlla dëpp la kattan. Waaw, maanaam mënuñoo wax sax, ndax ci kàddu yi Majmahun Nurayni la ñuy wax, waaye daal Mbàkke ñu ngi sant bu baax. Waaw, suñu xol sedd na bu baax Mbàkke.
Dañuy sant Yàlla di julli ci Sidina Muhammadu Rasulullahi sangub sang yi, di sant Serigne Touba ci ni mu nu fekkalawaat bés bi, ñu ciy bëgg lool di leen ko seedeel. Waaye nag di ñaanal sa wajur wu tedd wu Serigne Mountakha, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal te gën a wéral ay cëram.
Sant nañ leen lool ci seen taxawaay yéen itam bi ngeen jiitee sunu kuréel gi. Dañoo gën a bég, gën cee am yaakaar, gën cee dolli ko ci zaahir ak ci baatin. Waaye noo ngi sant suñu jawriñ ni ko sëñ Thiam waxee, Baye Ndiouga, jërëjëfati jërëjëfati, yàgg fi te wér. Kilifa gu mat kilifa, njiit lu mat njiit, onkut dowut daayut, am yërmande, am sutura, yër tette njaboot gi ci siraatal mustaqim, di liggéey te Yàlla tax. Kon ñun ñëpp dañoo war ne alhamdulilah rabbil alamin, waaye sant la bi ñu jotee ci liggéey bi te lépp yow a. Kon jërëjëf, ndax buñ ci jotee tey ku mel ni man ci waa Bawol, defe naa yow mii yaa tax, ndax yaa nu ko téyel ba suñu jonni tey. Yàlla na yàgg, Yàlla na yàgg te Yàlla na nga fi yàgg. Sëriñ bi ñuy sant bu baax jawriñ ji nga xam ne moom la ñu Yàlla booleel di daaba joo xam ne bii dañuy jàpp ne ak jaxasoom ak sa wajur wu tedd yi xanaa moo nu ko wullil. Dafa lu ko daaba joo xam ne ji dafa attan loo ko sëf, te moom du xoox te du siis te du beddi te du bolli, muy sëñ Modou Mbacké Ndiir. Jërëjëf, kilifa gu mat kilifa. Dañoo war a sant Yàlla ñun waa Bawol bi nu sëriñ bi tàggatalee jëmm ju mel ni jëmm ji. Waaye nag ñu gën a wëlbatiku, gën a laxasu, gën a nekk ci ginnaawam, fu mu joxoñ ñu dagg. Loolu rek boo di sunu pay ak moom. Loo wax ci ne ñun aw weccet lañu ci poosu sëriñ bi, waaye ñun waa Bawol itam day defal na ne aw weccet lañu ci poosu sëñ Modou Mbacké Ndiir.
Sëriñ bi ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ziare, di nuyu mboolem mbokk yi fi teew, jiital sang bu tedd bi. Mbàkke Mbàkke Balla, kontaan nañ lool ci ànd gun ànd ak yow liggéey Sëriñ Tuubaa bi. Kontaan nañ lool ci ànd gun ànd ak waa Bawol. Damay faral di wax ni ànd gin ànd ak waa Bawol dama ko jàppee al muhaajiruun ak lansaar. Makka de ak Medina bari woon na ay giir, waaye ñaari giir yooyu ñooy fondement bu lislaam. Ndax bi ma duggee Bawol bëkki démb rek, koo dem ci moom cofeel gi mi am ci yow damay fàttali al muhaajiruun ak lansaar. Loolu yépp nag Mbàkke ci seen ndimbal la, ndax ñun mënuñu dara. Ñu ngi lay nuyu ci turu Jokkoo Touba Bawol mi nga xam ne Baye Modou Mbàkke Ndiir moo ne ci bopp bi, ma topp ci. Ñu ngi lay nuyu ci turu sëñ Cheikh Fall Dieng mi nga xam ne moo jiite kuréel Touba, ànd ak ay gor yu am pastéef lool. Ñii ma àndal Mbàkke ëpp na weer, tëj nañ seeni palaas, won nañ seen gannaaw seeni njaboot di xidmaal borom Touba. Mu wóor ma ni Mbàkke bu doon xare da ngay am li nga bëgg rek mbaa ñu faatu ba jeex, duñ la wan gannaaw mukk barkib Sëriñ Touba. Mbàkke daj nañ ci liggéey bi loo xam ne Cheikh Al Khadim rek moo ko jar. Jaayante nag suñ bakkan yi Sëriñ Touba, jaar nag suñ alal ak suñ deret, lépp lu sëñ bi bëgg dana ko am ni mu ko bëggee, mbaa suñ bakkan du ko fekke incha allahu taala. Nu sant Yàlla nag bu baax ci jëfee giñ jëfee ndigal li, am na njariñ lool. Dañoo toog sa kër nga joxoñ ñu daayira Maam Jaara yi, tur Ajaa Joor Jóob nga njëkk a jox, muy jàmbaay fàkk tëdd. Nu sant Yàlla baax ci daayira Maam Jaara yi, quartier par quartier dem nañ ko Touba, fu nu dem ñu dogu ànd ak ñoom. Waaye nu sant Yàlla baax nag ci sa njaboot bopp gi. Maa ngi lay seereel ni njaboot gi ñu boole loon muy sëñ bi Akim ak ay bokkam, guddi ak bëccëg ñi ngi ànd ak ñoom. Mbàkke Balla, bis ba la 22 novembre bi ñun ñëpp sa ngee moon. Su ma laajtee ana sëñ bi, ñu ni ma nga siin, damay tiit, barki Xaadimu Rasul. Waaye keroog biñ toogee ci saalu waa Njenne, sëñ bi Akim jël kàddu, ma ni alhamdulilah rabbil alamin, ndokk rek, ndax wóor na ma ni fees na dell palaasam. Ñu koy sant moom sëñ bi Akim, di sant ci Abdul Ahad Yàgg nañoo bokkum ay plateau télé ak rajo. Di sant sëñ Xaadim, di sant mboolem si njabootu bopp gi. Waaye ñi ngi sant nag daara alxuraan yi, ndax kuy liggéeyal Sëriñ Tuubaa alxuraan moo ci jiitu. Di ci jiital nag Sëriñ Abdou Jang Njaareem mu sëñ Malick Jang. Ban demee ci moom dafa wax ne 1000 kaamil ak 100 kaamil ak 11 lan sasoo. Wax ne menn man képp dinaa jàng 200 kaamil insha allahu taala. Waxaat ni daañ jàng 60 kaamil ak 6, ñaal ko mbooloo mi suñ borom kàttan leen. Balay sa am na gor yoo xam ne yàggul dara bi ñuy dem Bawol yàggul, seen oto lañu aal. Man mii rek am na oto ba maa ko yoroon di wër Bawol, dëkk par dëkk, quartier par quartier. Mbàkke Bàlla soxna Maam Mbar ban demee ci moom mën naa ne engagé wu na ngir ànd ak ñun liggéeyal borom Tuubaa bi, waaye Bawol gépp engagé wu nañu. Bàyyi Ibrahima Ndong mii bu doon ab xare dama naa ab général de guerre, te bu ma waxee moom mi rek wax naa ñëpp. Dama jël nag Baye Mbudu Mbàkke Ndiir, Baye Mbudu Mbàkke Ndiir da nga koy ber. Ñu sant yàlla baax ci engagé gii nu engagé ngir ànd ak yow. Xam ni buñ faatu woon suñu xol sedd na, ndax wóor na ma ni xàndoor bu demee ci war a wàcc na. Kon ngir bañ a guddal, ndax temps bi gudd na, ñun li ñuy ñaan Mbàkke mooy kartan la ñuy ñaan, wér la ñuy ñaan. Ñi ma àndal nii seer nañu ne fan yëpp damaa jagadi, waaye bu doon wàcc wat dañuy dee ci yoon, waaye duñu wañ mukk ci àdduna. Damay jóge sama kër, sama waa kër ni ma ñi woo de, ma ni dem rek barki Xaadimu Rasuul. Am na ñoo xam ne buñ jógee seen kër waxtu wa ñuy delluwaat seen kër minuit wala une heure dañuy am jafe-jafe, am nañ sax ñuy dox. Kon Mbàkke ñi ngi ñaan nga ñaan ci Xaadimu Rasuul ñu am wér, am ay xéewal, te yàlla xiir ñu liggéeyal borom Tuubaa, am xéewal yu yaatu. Wóor na lu am Sëñ Tuubaa moo ko moom. Kenn ci noonu ko ne bu amoon la ko bëgg, lépp lu sëñ bi laaj moo koy def. Kon Mbàkke engagé wu nanu. Sëñ Ibrahima Thiam di wax lu am solo, dañ ñun wecciti Sëñ Tuubaa lañ. Cheikh Khadim lam leboo doon yàlla rek la ko yàlla faye, ndax dam mii la waxoon, sama der la waxoon, sama njaboot. Kon defe naa kenn taalibe koo gis ku ne xam nga ne Sëñ Tuubaa yàlla fay na ko. Sama yaram dafa daw léegi nii, damaa xool ministère Mbaye Ndiaye, ku xamoon Mbaye Ndiaye nekk ministère de l'intérieur ak pouvoir bi mu sukk ba mel ne dong, dama xool di bëgg a jooy. Kon Sëñ Tuubaa yàlla fay na ko. Kon ci gàttal ngir bañ a guddal, dañuy wax rek délégation bi nga xam ne wala kuréel yi nga xam ne noonu ñoom ñoo bokkoon liggéey bi, ndax bëgguma wax ji gudd. Ñi jiit ci ñooñ nag mooy daari alxuraan yi. Daari alxuraan yi sëñ Cheikh Fall Dieng nose na ko nose bu mucc ayib. Daara par daar la ñuy dem, ñu passeefu lool. Daara alxuraan yooyu manees na cee tudd daara wakkaan xaqan bi dëkk Kër Ñang, waaye dañ lay yóbbante nu yóbbu xalifa général bu Kër Ñang, Maam Mbay Ñang ak mboolem waa Kër Ñang, ndax ñoom it demoon nañ fa, ànd nañ ak ñoom liggéey bi. Ñi ngi lay ak daara yi Maam Cheikh Ibrahima Fall bi nekk Touba si xaw ga, daara yi Nuuru Daare ni bi dëkk Mbusoobe, daara yi alxuraan ak xasiida Touba Mbusoobe, daara yi Masaalikul Jinaan Mbusoobe. Bu ñu waxee nag daara wax Mbusoobe, ku dellu cosaan xam ne loolu lu jaadu la. Daara yi mu faatul xuyóor Touba Tali bees, daayira Saada Tulaab mu ñu pasteefu lool. Su ma tuddee sëñ Kara Ndiaye, képp ku ñëw ci mbooloo mi xàmmee sëñ Kara. Démb ba tey noppaluwul, artandikuwul, da ngay jàpp ni lépp moo ko war a def ak ñi mu àndal ñëpp. Waaye daayira Sifaaw Sudóor Touba Daaru Manaan ak daara yi nga xam ni daayira yi nga xam ni ñoo aju ci soxna Jaara, dinaa ci ñëw soxna Joor Jóob. Waaye Mbàkke dañoo seeti woon ay kilifa.
Ñu def seen loxo ci liggéey bi lool. Mën nañ taa tudd Mbay Saar Sénégal Tour. Biñ demee ci moom wax nañu sa kóllëre ak moom. Daal ni jàpp naa ni li maam lépp Sëñ Tuubaa moo ko moom. Li ma jaaxal de mooy kaar yi day ne ci contrat jaambur. Su bis ba jotee nekku ci contrat de dinaa la jox kaar yi doy sëkk. Yàlla dogal kaar yi nekk ci contrat. Kon waaye def na liggéeyam ci loxo bi. Def na loxoom ci liggéey bi ñu la koy seeral ak njabootam gépp. Ci ndimbal Xaadim Saar mi doom ak Maam Jaar Saar. Waaye Senelec bu Mbàkke moom it day wax na wax ju rëy ci li muy wax lool Pape Diallo mii moo ko seere. Nee na Mbàkke moom de Cheikh Abdoul Ahad lay siyaare, waaye na nga ko ñaanal moo waa Senelec Mbàkke ñëpp, muy sëñ Momar Tall ak kilifa Senelec gu bees gi, nga ñaale leen Yàlla tëbbu leen kartan. Ne woon na ma nag ma dimbali tey rek, wax na ne man nag ma dimbali ci kanam sëñ bi, tudd sama tur mu ñaanal ma. Waaye am na ku ñuy wax Alassane Diack, mooy directeur Sonatel Touba. Ren dafa tabje lool, waaye yàgg naa def liggéey loxoom ci liggéey Sëriñ Touba bi. Ñu la koy seeral di kon xam di suñu wëlëre. Ni ki noonu tamit am na ku ñuy wax Mouhamadou Lamine Guèye. Journée le 22 bi danoo jaaxle woon lool, ñu ñëw kër Sëriñ Touba gi ci njaareem, boo mag bàyyi mburu Mbàkke ndir ñu ànd. Man ne kar ni ko sëñ Baar le 22 dañoo jaaxle, mun ma sasele ma ndawal gi. La ma waxoon def na ko bu wér. Kon ñi ngi bëgg nga ñaanal ko, ñaanal groupe Clean Oil ak ñim jiite ñëpp ci barke Cheikh Al Khadim. Ci noonu tamit université Bambey keroog bi ñëwee njaareem, Baye Ibrahima Ndong mii dañoo yóbbu ci université. Jokkoo gi am na njariñ lool, jokkoo gi am na njariñ lool. Li temps bay xat xat xat, engagé woon nañ engagement boo xam ne la ma rëlante ak ñoom mooy buñ jàllee cellule bi njëkk samp bool fii lay nekk, te ñu nangu nañ ko. Kon ñoom engagé woon nañu ci liggéeyal Borom Tuubaa. Ñu ñëwaat nag ci daayira yi Adja Dior Diop.
Maa ngi nuyu mbooloo mépp di leen balaax. Xam naa dañ maa géttan ci wax ji de. Di siyaare maam Thierno Birahim, di sàkku ci mbooloo mépp ngeen ñaanal ma ko mu yàgg fi. Yàgg fi lool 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 ak Cheikh Mamadou Mountakha.
Ana kilifay Baay Faal yi ñëw na?
Bu loolu jàllee maa ngi nuyu ñëpp di leen siyaare. Di sant sunu mbokki taalibe yëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen sant.
Ana Kader fi sëñ bi ne?
Di seere sëriñ bi ne sunu bokki Bawol yi de ak njàmbaar rek laa xam ci ñoom. Ndax man damaa doon koo xam ne kii ku naqaree àndal laa, yomb na ma àndal waaye ku naqaree àndal laa. Ndax daa am toll yoo xam ne li ma ci sëñ bi rek laay génne te kenn mëntee ba loolu laay def. Ñoom nag lu ma métti métti ànd nangu nañ ko ànd ak man. Ndax man aw ma guddi aw ma bëccëg, guddi yi la ma wax sëñ Muntaxa rek moo ne ci man. Yàlla dimbali na ma juddu ci, naa ci dundu dee ci dekk ci, soxlawuma leneen. Fan wu gudd ak yépp aw ma ci yitte, man sëñ Muntaxa dong ngay sama yitte ci àdduna, soxlawuma leneen itam.
Doo ñëw leeral sëñ
Lu ma nar a am di ko boole mu yàlla na ma yàlla xañ loolu ci barke sëñ Muntaxa. Bu loolu jàllee yéen suñu mbokki Bawol yi maa ngi leen di sant, di leen seeral ne sant naa leen ci kanam sëñ bi, ci kanam sëñ Juga Jeng. Ndax muy guddi muy bëccëg su ma wootee ngeen wusi, su ma diglee ngeen def. Te ci yaar yooyu laa sax man damay woote di digle, te foofu saa bu ma wootee wuyu ngeen ma, su ma diglee jëf ngeen. Ndax barab yi fi jaar muy bi ñuy siyaare ji seex bi, Seex Mamadul Muntaxa, di ko laaj ndigalal bis bii tey, mboolem li ma leen waxan lépp ngeen def, te leer na ñin ko séqal ñëpp. Loolu maa ngi leen ci sant. Biñ jàllee dama leen ne sëñ Abdou Hakim day, sëñ Muntaxa dafa wax ne sëñ Abdou Hakim mi sama doom la, sant naa leen yéen waa département Bambey gépp ak li ko wër, ngeen tabaxal ma ci sama barab boobu jumaa ju dëppook jamono. Sëñ Abdou Hakim jóg, ma ànd nag moom lu wër dëkk yi ci département Bambey yépp, mooy wër nañ dëkk yi, waaye turu ñaari guddi yi Ndakaaru daa am lu mu war a teewe ji ca bés ba, lu mu teewe joxe ko ci jumaa ji. Daal dina leen doomu aadama ju ne 50 dërëm laa soxla ci moom. Ñu dajaleel ma 1 013 500 ci lu matul 20 fan, 50.
Nu dem yot ko sëñ Abdou Hakim te 13 millions yot ko 1 million 500 francs. Xamal ko ne ko dañ koo ëndi ci ndigalal maam Thierno ak sëñ Juga Jeng, ndax ñoo nekk sunu kanam di ñu liggéeyloo te lu ñu xalaat ne baax na Yàlla ak seen jëmm yaa tax nu di ko liggéey. Loolu sëñ Abdou Hakim nungul na ko, seere na lu bari. Loolu jàll ñu ne le 22 Touba Mbacké la, may leen doomu aadama ju ne 20 dërëm laa soxla ci yow. Ci 18 fan ñu dajal ma 340 000, ma jël 300 000 jox ko waa Touba, 40 000 ma jël ci oto dolli ko mu mat. Loolu dinaa ko seereel mbooloo mi, ndax man sama jógin wu métti la, ndax lu saam xel ne ci lu baax rek kenn mëntee ma wax ko, te dama cay daal def nag la ma man. Mbiru xasaayit yii 10,000 xasaayit laa laajan, su ma ci jot la woon ci benn giñ naa ci Yàlla ne dina mat, dinañ ko wecc ko. Waaye nag daa ñëw ay ñëwee ni ñëwee ni ñëwee ba nit ñi mel ni dañoo xaw a yokki tuuti ñenn ñu fii nii. Loolu itam xam naa ne jaay nañ ci lu war a mat 6,000 xasaayit, bu dee am lu manqué ñi 4,000 ciy des, te 6,000 yooyu lépp waa Bawol la ko jënd, wala ba département Bambey. Sëñ bi loolu la ma la koy seereel, di leen xamal ne sant naa Yàlla yonent bi bi ma Yàlla booleeg yéen. Di sant nag sëñ Muntaxa sama cant ak bopp, taalibe laa bu wànc bu lot, waaye sañu maa gërëm kenn, waaye sañ na maa santaate. Sant naa leen yéen ñëpp, di ñaan Yàlla ci barke maam Thierno mii toog, li nga xëy ne moo tax a jóg yal nañ ko Yàlla defal te def ko muy li gën ci ñun. Cheikh Abdoul Ahad Mbacké dafa wax ne booy ñaan ñaanal li Yàlla defal li gën ci yow, ndax mën ngaa ñaan Yàlla la nga gën a bëgg mboole la ca la nga gën a bañ, te boole yor rek mbaa boole wàcc. Kon yal na nu Yàlla defal li nu gën a bëgg te def ko muy li gën ci ñun ci barke ci maam Thierno Birahim.
Salaamaaleykum sëñ bi, ñu ngi lay nuyu ci teewaay suñ mbokk yi nga xamee ne ñoom lañ seqal ñaari guddi Ndakaaru yi, di waa région de Diourbel, waa Bawal ak waa Touba. Ñu tudde ko Jokkoo Touba Bawal, te sëñ Modou Mbacke Ndiir mi nekk ci bopp bi, sëñ Xaadim Diop mais topp ca. Di la wax ne ñoom day bi Yàlla dogalee ngay ñëw ci liggéey bi da nga leen a indaale, ndax sëñ Modou mii Baye Ibrahima Ndong mais di ab jàngalekat, mbokkum jàngalekat Mamadou Sène mi ma la doon nuyoo leel tey ci suba, bokk ci daayira enseignant bi Umaam Youssoufa Sarr, ñoom ñoo ñëwoon jokk ci liggéey bi. Bi ñëwee jokk si ci liggéey bi nag dem wax ko Ibrahima Ndong mais di seen mbokkum jàngalekat. Bi mu ñëwee xool liggéey bi dem nettali ko sëñ Modou. Sëñ Modou ne ko lii nga ma nettali demal dugg ca te duggaaleel ma ca.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaara bu baax a baax ci turu suñ maam Thierno Mbacke mu tedd mi, di ko jiital ci nuyoo bi, di ko siyaara bu baax a baax Mbacke, di ñaan it suñu borom Yàlla guddal aw fanam te dolli kattanam ak wéram. Di sant Yàlla bu baax ci noonu nu waxee rek, ndax wax ji kàddu gi bett nañu ci mbetteel mu toll niki li nu amoon yéene wax ko, xam naa ni lépp duñu ko mën a daal di tënk ndax waxtu wi sori na. Dañuy sant Yàlla bu baax, di sant soxna Joor Jóob mi nga xam ni li nu womat noonu ba tàbbal nu ci liggéey bi lépp ci moom la jaare, ndax ki la nu tàmbalee ba am ndigal ci sëriñ bi ci daayira yi nga xam ni jiite nañu ko, mu teg ko ci sunu loxo, loolu lépp mu ngi jàppandee ci soxna Joor. Yàlla dogal it fenn féete ki ndindi Cheikh Amadou Fadal, ñu yar fa daayira Maam Jaara, sosaat fa yeneen daayira yoo xam ni mën na maa wax ni sax ñooña ñoom ñoonu jiitu ci kër sëriñ bi, ndax ay taalibe lañ ci biir kër sëñ bi. Yàlla dogal it sëñ bi wëlbatiku dénkaat nu daayira yooya ñu féete woo ko, ñu ànd ak ñoom liggéey bi. Te it wax dëgg Yàlla ñu dimbali nu lool itam ci neex a àndal. Sëriñ bi wax leen ñuy dégg, mu ni leen mooy samay bët ci yéen, mooy samay tànk, waaye mooy sama làmmiñ it ci yéen. Alhamdulillahi rabbil alamina, nangul nan loolu ba fu ñu leen jëmale ñu jëm fa, lu ñu leen wax ñu def ko, bu ñu waaxoo jëm ci ñoom duñu xoolee leen lu may jëmmi sëriñ bi. Loolu nag dañ ci sant Yàlla bu baax a baax, ndax lu rëy la.
Ndax doon nañu jëmm yoo xam ne ku nu xool ci suñu gitaay bii ak ni nu xeeboo ak ni nu toll ci biir mbooloo mii, sëriñ bi yëkkati kaddu gu toll noonu wax nu ko, ñu ko dund ak ñoom te nu nangul nu ko. Tawfeexi sëriñ bi mooy kitaab bi, waaye bu doon suñu jëmmi bopp ji yaakaar naa du demee noonu. Kon ñoo ngi sant Yàlla bu baax a baax, di ñaanal sëriñ bi yàgg fi te gën a wér, te li muy am yéene liggéeyal ko Sëriñ Tuubaa lépp suñu borom dimbali ko ba mu mën koo àggale ci kanam waay juróom yi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Cheikh Mouhamadou Mountakha moo ne woon soxna Joor, ma ne ko Mbàkke, mu ne ma damaa bëgg nga ànd ak soxna Mariam mu waajur sëñ Thierno, lu mu la sant maa la ko sant, lu mu la tere maa la ko tere. Te fu ma jaar ci yoonu sëñ Touba moom laa ci àndal, waaye néew jigéen rek laa. Ma daal di dem fekk soxna Mariam mu toog, ma jox ko loxo, mu ne ma lu xew, ma ne ko sëñ Mountakha moo ma yebal ci yow. Nee na loo ma sant moo ma ko sant, loo ma tere moo ma ko tere. Man nag maa ngi ñaan Yàlla boo gis dara loo may tere ci man. Mu daal di jooy ne ma soxna Joor, ma ne ko Mbàkke, mu ne ma dayra bii nga formé de man maa ngi ko sosaloon sëñ Muntaxa ca Daaru Minam Saalum. Keroog ba ma ko njëkkee jébbale 2 litre diw laa joxoon sëñ Muntaxa, ba at ma delsee 300 laa jébbal sëñ Muntaxa. Ñu sant bu baax sëñ Thierno fii mu toog, bu ko neexee wax baay, waaye bu ko neexee wax nijaay, ndax maam ji nga xam ne moo meññ soxna Mariam di soxna Sooda Sill, mook sëñ Basiroo bokk soxna Fatima du maam. Bu ko neexee wax nijaay, bu ko neexee wax baay. Keroog bi sëñ Moustapha Basir wàccee liggéey, soxna Mariam damaa yónni ne ma man kat ñii samay jaam lañ, man seenub jaam laa, waaye fu ñuy cërale as gor cëral nañ ma fa. Ndax bu ñu ne wàccee soxna ñu ne soxna Mariam, am ñu gane àddina ñu ne soxna Mariam lañ koy tudde. Sëñ Muntaxa def na ko, sëñ Moustapha Basiru def na ko, te man seenub jaam dong laa, man ñëw ci kër gi liggéeyal leen rek laa moo ma war ci jaam ak sangam, waaye ñoom jàppewuñ ma jaam, gis naa nin ma jàppe.
Mook daar yi ñu tudd léegi
Nga xam ne moo leen tuddal boppam ak sëñ Bara Diagne jóge Ndindi, ñu ànd nekk sama gannaaw
nga xam ne moo leen tuddal boppam, ak sëñ Baara Jaañ mais jóge Ndindi, ñu àndandoo sama gannaaw
di taxaw liggéey ba
di taxaw liggéey bi
ba yeggale ko foo xam ne fooguma ko.
ba yeggale ko foo xam ni fooguma ko.
Moo tax bi massification ñëwee
Nee na massification bi bi mu ñëwee sama xel ci yéen rek la dem, waaye alhamdulilahi rabbil alamin,
sama xel ci ñoom rek la, waaye alhamdulilah da ngeen ci war a dox lépp dox ngeen ko.
la ngeen ci war a dox lépp def ngeen ko.
Moo tax jóg gi mën a am.
Moo tax jóg gi maanaam bu fekkente ni yëguñu ko mbaa xamuñu ko mbaa amuñu ci pastéef mbaa la ngeen ci war a dox doxu leen ko, kon lii du maanaam.
Bu fekkoonte ne yëguñu ko ba xamuñu ko ba amuñ ci pasteur ba la ngeen ci war a dox doxu leen, kon lii du mën a am. Kon jërë leen jëf, ñu leen sant bisum ñaari 22 novembre
Kon jërë leen jëf, ñu ngi leen sant bu baax. 22 novembre
yëg naa la ci xew lépp ci ay taxawaay, déplacement yi ngeen def ak
ya ca xew yëpp sëñ bi leen yëg na ko ci ay taxawaay, déplacement yi ngeen def ak
ña ngeen fanaan seeg ña yendu seeg
ña fanaan seeg ña yendu seeg taxawaay ñu ci def daal yëpp yëg nañ ko.
taxawaay yi ngeen ci def daal yëpp yëg nañu ko. Te booba itam lii rek ngeen doon lii rek ngeen doon waajal.
Te booba it lii rek ngeen doon def, lii rek ngeen doon waajal.
Waajtaay bu mel noonu nag kon bis bi war naa
Wàccaay bu mel noonu bis war naa mel nii. Dëgg la waay, maa ngi sant baax
gërëm bu baax a baax, di sant soxna Seynabou,
di gërëm bu baax soxna Seyni bi Caam. Sëñ bi nee na mi ngi lay sant bu baax, mi ngi lay gërëm bu baax.
di ko gërëm bu baax. Moom dañu ko dal ñëpp la dal,
Li la dal moo dal ñëpp.
daa jege woon sëñ bi ba ëpp,
Daa jege woon sëñ bi Hakim lool, waaye li ko dal moo di caalit rek.
waaye li ko dal moo di caalit. Ñun ñëpp a caalit, si yedd moom ñun ñëpp la caalit.
Ñun ñëpp a caalit. Sëñ Abdou ñun ñëpp la caalital.
Da ngay toog ba mu yàgg
Da ngay toog ba mu yàgg
nga defee ne sax boo gisoo gis ko,
nga defe ni sax boo gëstoo gis ko,
Wallaahi.
ba yàgg da nga xam dem gi nu mën a amee,
doo xam ne danaa waa dem gi nu mu mën a amee.
lu ne da nga koy xalaat.
Lu ne da nga koy xalaat.
Ñun ñëpp a caalit, mu ñëw rek
Ñun ñëpp ci ànd rek, muñal rek.
metti na, waaye lu metti dañ koy muñ.
Metti na waaye lu metti dañ koy muñ.
Caalit gi mënta ñàkk,
Caalit gi mënta ñàkk, ndax dafa sore woon ci yow, sore ci ñun ñëpp,
ndax dafa sori woon ci noonu, dafa sori ci ñun ñëpp, waaye xam nañ ne fam la tegoon.
waaye xam ne it fam la tegoon.
Lu waaye dégg di dégg dégg xam sa
Lu waay dégg dégg ci xam na sëñ Abdou si ak ay Seydou Thiam,
ak sa ba ak sa kilifa bi
sa kilifa gu baax di monsieur Mbaye Ndiaye, nga xam ni
nga xam ne daal ñun ñëpp ko xam
ñun ñëpp ko xam
ngir sa diggante sëñ
ngir sa diggante Sëñ Abdou Hakim.
ak diggante ak kon loolu mënuñu lu dul
Ndeysaan. Nee na kon loolu mun lu dul defal la,
defal la, xamal la ne la ñun ñëpp a caalit, waaye nañ bokk muñ rek, def defum suñu borom, kenn mënu ci dara, waaye bàyyi nga fa lu baax, Yàlla na gën a baax.
xamal na ñun ñëpp a caalit, waaye nana bokk muñ def dafa sunu borom de, kenn mën ci dara. Waaye bàyyi na fa lu baax, Yàlla na gën a baax, Yàlla na gën a baax barke Sëñ Tuubaa.
Amiin amiin bak sëñ Muntaxa.
Bis bi nag day bis bu rëy,
Bis bi day bis bu rëy,
ndax moom Sëñ Tuubaa fàttaliku boppam moom.
bis bu Sëriñ Tuubaa fàttalikul boppam.
Kon nun war kon taalibe bi yëpp ko war di fàttali.
Kon taaliba yëpp moo ko war, ñoo ko war di fàttaliku. Laax nga dëgg bakki
Mboolem di sëñ
Mais na mboolem jaar-jaari sëriñ bi yëpp
Yàlla nanguwul benn far ci.
Yàlla nangul benn far ci.
Moo tax fu mu jaar rek
Moo tax fu mu jaar
muy dund, ña koy dundal xamuñu sax lu tax ñu di ko dundal, waaye Yàlla nanguwul mu far, loolu tax mu di ko dundal.
muy dund, ñi koy dundal xamuñ sax ñu di ko dundal, waaye Yàlla nangul mu far, moo tax mu di ko dundal.
Ba ci fàttalikoom googu moo tax ñu di ko fàttali.
Ba ci fàttalikoom googu moo di ko ñoo di fàttaliku.
Benn bis nag gënu ko yeyoo ci Dakar.
Nee na amul benn bis mat nay wax de gu gën a yooyu li ci Ndakaaru amul.
Am sëñ bi ñëw na fi sax lu ëpp benn yoon, mën naa am sax ëpp na ñaar, ndax xam nañ ci yoon woo xam ne
Nee na sëñ bi ñëw na fi lépp benn yoon, mën naa am ëpp na ñaar. Ne am na ci yoon woo xam ni
ma nga dal ci kër Jean Thiam,
ma nga jël ci kër Jean Thiam,
am na fi ay fan.
am na fi ay fan.
Yoon woowee ci la digale woon
Yoon woowu ci dégg la woon Cheikh Moustapha li mu jënd ngir mu jënd kër ga nga xam ni moo nekk tey ca Difoncé,
Cheikh Moustapha ngir mu jënd kër ga nga xam ne moo nekk tey ci défoncé, ndax garab gu mag a fa nekkoon daan fa yenn.
ndax garab gu mag a fa nekkoon ñu daan fa yendu.
Ba muy dem nag la digal Cheikh Moustapha, digal Cheikh Moustapha
Ba muy dem la gisee Cheikh Moustapha, la digal Cheikh Moustapha mu jënd ko.
mooy kër sëñ bi ba tey.
Mooy kër sëñ boobee ca Difoncé.
Sëñ bi nag xam nga mbiram moom da ko xam,
Sëñ ma mbiram da koo xam,
la mu waxoon ne jëmm ji bu doon ñaari jëmm, jenn ji barkeel ci moroom mooy dëgg.
waxoon na ko de, jëmm ji bu doon ñaari jëmm nee na jenn ji nee na barkeelu ci morom. La ilaha yendu gam fa yendu moo tax nangootul mu far, nangootul tubaab moom ko, nangootul keneen moom ko, moo murid yee koy moom rek looy nañ fay jaay.
Yenn ko am fa yendu moo tax nangootul mu far, nangootul tubaab moom ko, nangootul keneen moom ko, moo tax sëñ bi koy moom rek. Senghor jëloon na
Waaw, Senghor jël na ko, waaw, waaw, bu gën a fay jaar la ak yoon, waaw mujj ta sotti.
ko weneen bi,
Waaw, beneen bii la woon, fel waroon a jaar.
waaye xamuñu lu ko fanq.
Xam nañ li ko fànq sax sëriñ bi rek.
Yoon woowee nag am na sax yeneen yoon
Nee na yoon woowee am na weneen yoon,
bu ko jiit, dafa daa mooy wàññi ko ba
mooy wàññiku ba
moom ñëwee ca ñëw la menace.
mu ñëwee te ñëw Lambinaas,
Yoon woowee mooy yoonu ñaareel, mooy yoonu ñaareel.
moo ne ñaareel ba mooy bi gouverneur wooy fii, wàññeeku ba, wàññeeku ba, waaw, bokkut ak ñetteel bi, waaw, wax nga dëgg, 1921.
Benn bi nag mu jóge njaar ba ñekku ba la bokk ba ñetteel bi, kon ñëw na fi ay yoon, waaye benn yoon la wax ni
Mu ñëwee na fi ay yoon, benn yoon képp la wax ni ñaari guddi yooyu mi ngi koy fàttaliku.
ñu ngi fàttali.
La ilaha illallah.
Dem na feneen de, waaye dégguñu
Dem na feneen de, waaye dégg mu fàttaliku. Dem na maa yomba lambar wari Côte d'Ivoire, basam nga ni màggal suba lambara na basam feneen lépp rek Cotonou.
làmbar na ba sam feneen. Waaye nag ñaari guddi yi moom li mu ci bind, li mu ci wax.
Waaye ñaari guddi moom lim ci bind, lim ci wax, waxatu ko fenn.
للمنتقى وجهت في النكار ما دونه الشكر والأذكار. للمنتقى وجهت في النكار ما دونه الشكر والأذكار. للمنتقى وجهت في النكار ما دونه الشكر والأذكار.